Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu mu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi, di ñaanal daal ki nga xamante ne moom mooy Albarka Kayre, Yàlla na ko Yàlla génne, ak ki nga xamante ne Seexu Maama Lamine bi mu tudd sax Chérif, moom Yàlla na ko Yàlla génne, ak képp koo xamante ni rek caabi féete na la ginnaaw. Tey nag ñu ngi buntu kër Tarkindaa yi. Su ma nee Tarkindaa yi, ki nga xamante ne moo war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, muy Modou Lo. Siteu mi ngi nii, buntu këram a ngi nii, ñu fekk fi nag Tarkindaa yi. Mais man xam li ma jaaxal mooy Xalil, ñi dañoo teel a def seeni barrière te novembre ñëwagul daal. Man loolu jaaxal na ma torop. Xaw ma nag le meilleur lutteur la, xaw ma ba xam Modou la, xaw ma ba xam xarañ la. En tout cas doy na waar. Abou Ndiassé, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji. Bari na coow torop torop torop. Dañ ko bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi ñu suivre à travers Kewel Info. Maa ngi lay ziar, Abou.
Famara, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di la dalal, di ko wax ñëw nga jàmm gën, ñëw nga dëkk bu neex, dëkk bu bëri jàmm.
Fii?
Waaw, dëkk bu neex, dëkk bu bëri jàmm, dëkk boo xam ne leneen la quoi. Waaw, si waaw, mooy loolu.
Ah, yow looy ragal, looy ragal?
Non, ragal comme lan?
Ragal waa Parcelles doo
Waaye dañoo bàyyi xel ku dul Parcelle sax, bàyyiwuñ la xel nga ñëw Parcelle.
Xale bi mu toogee baax na. Ah, nee ni nga toogee ragal.
Waa Parcelle ñoo ñuy bàyyi xel, mais ñun bàyyiwuñ leen xel si Nan waaye dama bàyyi yow ñëw nga si dëkk bu mag bi.
Ni la ñuy toogee.
Banlieue bi fi tax ñu naan banlieue nga ñëw nii, waaw.
Mais du nuyu père Tarkinda, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam naa après dinañ ñu ci ñëw. Mais Habib, ñu gis li nga xamante ne moom mooy le 24 novembre ngeen di bëre combat royal. Ci côté préparation bi, fan ngeen ci toll?
Waaye nekk si rek di waaj comme noonu, comme ni ñu doon waajee yeneen làmb yi, xam nga. Waaw.
Ni ngeen doon waajee.
Comme d'habitude rek, dawuñ si dara. Waaw, lu mu laaj rek dañ koy def. Bàyyiwuñu xel picc, amul Modou Lo, amul keneen, lijjanti wuñ ko sax. Billaahi.
Xarañ.
Waaye dama bàyyi nga naan ma xarañ. Derkindaa bi lañ nekkal nga naan xarañ. Ñaanuñu ko dërëm, billaahi wallaahi.
Mais Abou, ñu gis nag combat bi da ngeen cee sedd. Man nag xawma nag ay ñoom Abdou Seck ñoo fi ñi fi newul, ñoom ñoo tax ak gars yi. Mais combat bi mu wax dëgg Yàlla, même gars yi sax, même bu dul Abdou Seck, man kii bi ma daan gis, man Abou Ndiassé bi ma daan gis, mais combat bi dafa mel ne Modou Lo dafa xaw a yóbbu seen fit bi.
Modou Lo mënul yóbbu suñu fit, ndax ñun ku dul Modou Lo sax mënul yóbbu suñu fit encore. Billaay, duñ toog ba bàyyi xel ni Modou Lo mbër la comme yeneen mbër yi rek, bàyyiwuñ ko xel sax. Ñoom kay ñoom ñoo làmbu la ñuy wax, dañuy ñëw tëju mel ne ay ginaar tëju si kaaf ci coxob coxomi. Ñun dañuy génn ñëw yëngal, bu ñuy ñëw da ngay xam ne ñii ñu ngi ñëw, te bu ñuy ñibbi tam da ngay xam ne ñii ñu ngi ñibbi.
Jàpp ni ñoom ñoo làmbul.
Ñoo làmbul kay, mais ñun ñu ngi làmb, ay français lañ kay. Ñoom ay dund France sax la ñuy dund. Mën nañ nekk si média bi nii di wax nag, xam nga yooyu moom nice garaawul. Mais yow bu la leeral ni li ngay wax, boo jàkkaarloo nit ki wala boo leen dajee si mandat fay kay doo ko wax kay, garaawul, amul solo. Loolu nga gis ci internet bi rek. Ci internet bi ngay gis ñoo xam ne mooy loolu, nekk si di wax, di xasaate, di def. Góor boo ko ñemee da ngay jàkkaarloo ak moom, xas ko wala nga wax ak moom, waaw.
Mais ñu gis seen première face to face da ngeen koo def, ñu ne présentation la. Deuxième bi tamit na ngeen ñëwee, gis nañu yéen a mujjee ñëw, xam nga ñëw avant ngeen di kii ci bunt bi, dugg ci bunt bi, dem ngeen ba benn instant sax mbër mi de day ñibbi. Mais loolu lan moo ko waraloon?
Waaw, mais Siteu ku ko xam signature am nii la mës a signature.
Mais ci bunt bi avant ngeen di dugg.
Waaw, parce que Parce que moo nekk li ma ñoom ñoo organiser ba léegi rek, ñoom la rek ñoo tëgg seen làmb, dëgg la ñu ngi defar nag.
dafa saturé woon.
Mais pourquoi ñu ne ñun Siteu du dugal ndoxam bi muy naan, fu ñu ko teg? Parce que ñoom ñu ngi sóoraaleel Modou Lo ay gàllaaje, ñun amuñ loolu, andiwuñ si Modou Lo. Bu ñu ko bëggee sotti dara, dañ ko koy sotti far force. Billaahi wal kitaabi, bu fekkoon sotti dara moo ñu tax a jóg, nit mënuñu tere ba duñ ko sotti dara, wóor na alxuraanu karim. Mais loolu andiwuñu.
Mais bis bi seen ko bëggoon sotti dara di
Bu ñu sëriñ joxoon dara na nañ ko sotti Modou Lo, Yàlla xam nañ dañ ko koy Billaahi wal kitaabi.
ko sotti. Ak Modou fu mu toll nii.
Déggoo ma de, bu ñu sëriñ joxoon dara nañu ne nañ ko sotti Modou Lo, gisuñu ku ñu ko mën a teree sotti Modou Lo.
Même balaa combat bi mën na am tamit ngeen am.
Bu ñu sëriñ waxoon loolu laa nañu lii na ko Modou Lo laal, nit mënuñu tere ba duñ ko sotti Modou Lo, mais sëriñ waxuñu loolu. Waxuñu loolu. Ndox lañ ñu jox, ndox boo xam ndoxu Siteu la bu mu war a naan, ñu ne du dugg. Loolu moo andi woon werante bi, coow li, te mujj naa dugg. Waaw, loolu amul problème.
D'accord, mais ñu gis ci biir face to face bi, Siteu mi ñu doon gis ak Siteu bi am na différence, ndax gis nañ Siteu calme, Siteu boo xam te ne ambiance sax bariwut. Su ma juumu yéen li ngeen ambiance sax, Siteu ambiance.
Non, Siteu ambiance nag, ku taxaw ne waa ji na jóg ñu taxaw, kon kooku amatul lu mu war a def. Si da ngeen naan kay ki waroon def ambiance bi moo deful ambiance bi quoi.
Siteu dafa yéex a wax loolu.
Non, parce que tamit dañoo ñëw rek signature bi bëri wejeg wejeg, tëgg beeg yooyu, ñee taxaw fee seen kaaf, mën naa ne ñu tëj leen ci benn kaaf, nekk fa di mel ni ay sekku, ku nekk di wax di joxoñ, te yow li ngay joxoñ boo daje woon ak moom si mbedd bi da ngay mel ni lëg. Xam nga du ñëpp nag, xam nga, mais am na ñu fa nekk di taxaw di joxoñ ay nit. Barki alxuraanu karim, boo daje woon ak moom parcelle, ñoom dañ lay abal. Billaahi wal kitaabi, barki Serigne Sidi Mbacke alxuraan, billaahi wal kitaabi.
D'accord, mais gis nañ ci waxante bi Siteu biñ daan gis muy créer alum paya, Siteu bi ñu daan gis tey mu songu gaa yi, mais dafa mel ni Siteu li gars yi daan dafa am complexe ci xarañ loolu, nan nga koy dégg?
Bàyyiwu ko xel sax, xarañ bu jàppee loolu moom mu ngi nax si boppam. Waaw, nit jënte wuñ ko sax. Waaw, xanaa déggoo mun la da koy sëq sànni fële, yéen wala yéen seen noppi bu
de. Sànni fee, est-ce que dañ ko ni mu ko waxee comme Siteu ni mu daan créer daal, gars yi ba tey loolu lañ def, gisaguñu ñun un vrai Siteu tarkinda bi nga xam te daan wane boppam di créer, mais gisaguñu Siteu boobu.
Boobu moo nekk nii rek, bi ngeen gis, bi ngeen di gis nii mooy gën a garaaw. Waaw, maanaam non, signature defuñu celle, signature yi moo xawoon nooy. Xam nga yéen da ngeen di jaawale signature bu neex ak bu nooy. Signature yi fu ñu koy defee moo xawoon nooy, dañ leen war a andi si plein air, dañ leen signature wala ñu andi ko parcelle, ñu def ko seen terrain boobu. Waaw, ñu fekk leen foofu.
Ngeen ñëw parcelle.
Waaye déggoo ma, non, ñun xoolal Fama ji nañ ko def parcelle, ñu def ko plein air, ñu fekk leen fa, si la signature bi di gën a neex. Waaw, mais bu dee da ngay ñëw andi kii tëj ko si case bi, jël kii tëj ko si case bi.
Yàgg nañ leen tëj ci kaaf te da ngeen daan neexal.
Ba léegi dañ koy neexal. Yow gis nga signature bi suñu côté.
Ndax Modou nee leen sax def leen ndànk parce que combat royal yéen a ngi koy soog a bëri.
Ay Modou Lo na noppi. Quoi, dañ combat royal dañoo yéem ñu, combat boobu yéemuñu.
Combat bi ñëpp doon xëccoo ngeen am ko.
Parce que dañu gëm ne yàgg-yàgg dañ koy bëre te loolu.
Tendre leen la main di jàppale leen.
Modou, Siteu moo ko boole, Lac de Guiers moo ko boole ak Siteu. Modou li mu def yoon la de, bu ko kenn ŋaañ li mu def noonu moom Siteu moo ko Modou Lo dafa daan Lac de Guiers, lu mu ko daane avertissement.
Siteu tamit daanu Lac de Guiers.
Waaw, léegi nag loolu moo tax Yàlla boole leen. Lac de Guiers, Modou Lo victoire bi moom si Lac de Guiers du daanu ko, du ko am par point. Ah waaw, Lac de Guiers am point bi mu am si Lac de Guiers te bëre nañ bërewaat te mënatuñ bëre. Loolu moom moo maanaam mënatuñ gaaw a bëri, mën nañ bëriwaat sax, mais loolu moo tax mu may Siteu chance comme ni mu may yeneen mbëri chance. Ama Baldé fu mu jógee bi muy bëre kii Modou Lo ci Papa Sow. Waaw.
Combat.
Waaw, léegi nag Siteu dafa jéggi foofu, dafa jóge ci Papa Sow teg ci Lac de Guiers bi ñu ne 2 minutes mu daan ko. Mais maa Modou Lo bu ñu bëree ba làmb ji jeex moom, gars yi moom lu ñuy wax bu boobaa xanaa dañuy jàpp seen gémmiñ wala ñu.
Préparé Modou Lo ak préparé Lac de Guiers am na différence.
Ci yéen.
Mais amul différence.
Comme lan? Modou Lo di góor rek. Di xam nga damay bañ a wax lépp, góor la rek. Di yëg boppam, Siteu di yëg boppam. Ngeen ne moo ko mën wala dara, loolu foo leen ko teg?
Kon yow ngaa dégg loolu, man waxuma ko.
Non, nit ñi ñoo koy wax. Xam nga da ngay gis des fois ay ñoo xam ni dañoo bëri wax, dañuy wax rek chaque jour ñu wax, te chaque jour li ñuy wax lépp ay waxu kacaw kacaw la.
Mais noo koy déggee que ni Modou Lo moom moo ëpp doole fuuf, moo mën fuuf, loolu moom yaa ngi koy dégg que ni Modou Lo mii ñu doole bi mu am sax am indiwu ko ci Boy Niang, indiwu ko ci ki nga xam te ni moom mooy Ama Baldé par rapport ak Siteu.
Parce que xam na combat bi mu am, kon loolu rek yéen war na leen am lu mu leen jàngal. Waaw, combat boobu maanaam yéen war ngeen xam ni kon Modou Lo am na, xam na ni sax moom am na combat.
Mais le fait que boo gisee sondage bi wala ñi pronostiqué yëpp, bañ gisee Modou Lo, ñoom ñëpp dañ ne Siteu na dem liggéey waat, ndax wax daanu ko. Dégg nga ki nga xam te ne moom mooy Serigne Ndiaye nee na dóor ba mu tëdd mën na cee am, Siteu na liggéey waat, amul doole, dañ koy nax.
Serigne Ndiaye moom na tëj làmmiñam, wax rek la fi nekkee, xam nga, te mu respecté Siteu comme ni ñu respecté Modou Lo. Affaire du wax, yow doo dóor kenn. Waaye xam naa ñu suñu mbër parewul, duñ dóor kenn. Nañ bàyyi loolu, kanam foo dóor mu saf.
Siteu di góor, Modou Lo di góor, bu ko dóoree moom it, xanaa Siteu bu ko dóoree du ko yëg. Waaye nañ bàyyi yooyu te bàyyi seen wax ji te ñuy jéem a génn andi seen mbër ëmb ko, bu signature bi jeexee ñu génn ëmb ko. Ah.
Dañ génn.
Ëmbuñu ko de, dañuy bàyyi ba gars yi dem ñu doo génn di kebetu.
Rek mën na boobu Modou du tapet de.
Modou Lo nag génn dajeeg Jàmbaar yi mu xool.
Xarañ. Modou Lo di jàmbaar.
Jàmbaar.
Jàmbaar a tax mu ñu egg fi mu egg.
Yaa fi nekk di wax nii sax.
Abou Ndiassé nag, man Abou Ndiassé, xam nga mooy problème bi, donte tarki nga, tarki ndaa nga, doomu nday Siteu nga, mais tamit Modou nag instant bi c'est le meilleur.
Ah, loolu la gars yi wax de, mais ñun moom gisaguñ meilleur am quoi.
Ndax?
Waaw, parce que gëm naa ne ki muy bëreel moom mooy meilleur.
Mais tey bu déggee ñoom ñëpp ñu wax benn wax ji, dafa mel ni yéen ko li Père Max di wax, dama jàpp ni gars yi dañ leen a nawloo.
Waaw, mais yàgg nañ ñu bañ a nawloo. Ñu nag Lac de Guiers sa nawloo wu ñu woon, ñu nag Papa Sow nawloo wu ñu woon. Loolu kay fii lañ ko fekk. Siteu moom mosuñu ko nawloo bu muy bëre ba léegi. Façon pas bu nekk dégg nañ Siteu lii, Siteu laa, boobu si yàgg muy dem muy bëri nga naan ko non, kalal lii, bul maytu lii, bu ko may xar bi, bu ko may lii. Yooyu yëpp fii la ñu fekk.
Mais ci côté performance?
Waaw, Siteu tiitaluñ ko kenn parce que xam nañ li mu mënee Siteu.
Siteu ak Modou, ku dàq bëri?
Siteu dàq bëre fuuf Modou Lo.
Naxoo sa bopp.
Waaw, yéen da ngeen a neex fii, da ngay laaj tund bi. Yow boo doon def territoire nga laaj dëkk bi, ñu wax la kan mooy Siteu ak yan qualité moo nekk si moom.
Siteu mu dàq bëri Modou Lo?
Fuuf. Siteu qualité yi nekk si moom sax bëreew ko arène.
Mais ci xeex bi ñu gis ni Modou lañ jox favori ci xeex, jox ko ci bëri.
Waaw, Modou il faut ñu jox ko favori ci xeex, jox ko si ba ndax ñi muy dóor rek. Mais nag mais fii dóorkat dóorkat a koy mujjee de. Ah, kan moo la dóor? Ñun la dóoree da ngay saf de.
Mais Siteu, kon ni ko gars yi waxee, mën naa dóor kii mu daan Modou?
Mais pourquoi mënu ko dóor mu daan? Siteu di góor am 100 kilos ak lu teg, njool jot kanamam boobu. Modou Lo fu mu dóor Siteu, xanaa Siteu waru ko yëg. Modou Lo tam xanaa fu ko Siteu dóor du ko yëg moom. Waaye nañ bàyyi yooyu, làmb amul lool de. Waaye Siteu di góor, nekk góor Yàlla, gëm boppam, liggéey ba yegg si ñu naan mënuñu mënul daan Modou Lo. Bu mënul daan Modou Lo na bàyyi bëre.
Mais loolu boo koy dégg nu mu la def?
Dérangé wu ma sax, parce que du ma toog sax ba ci bàyyi xel ñaar di gëm ni Siteu mënul daan Modou Lo la. Non, non, toujours dama gëm ne Siteu moo mën Modou Lo.
Kon am na avantage ci combat?
Bu baax, bu baax.
Ci xeex wala ci bëri?
Si lépp. Waaye yéen da ngeen a saf xorom rek, si lépp. Barke Alxuraanu Karim, si lépp, billaahi wal kitaabi. Mais gëm ni mën nañ ko daan moo tax ñu jël ko, billaahi wal kitaabi.
D'accord, mais Abou Ndiassé mu daan gis Siteu bu préparé combat am ak Papa Sow, bu préparé combat am ak Lac de Guiers, combat am ak Zarko, combat am ak keneen ak keneen ak keneen. Siteu boobu nga doon gis ak Siteu bi di préparé Modou Lo, am na différence?
Am na différence bu baax.
Lan mooy différence?
Ci côté entraînement, ci côté préparation, xam nga, ci maanaam si lu bëri. Parce que bii lan moo jaaxal nit ñi mooy ñoom mënuñu xam Siteu si lu mu nekk. Wax ji yëpp loolu la. Boo gisee nit ñi di wax nii, kenn xamul Siteu lan lay entraînement, kenn xamul li muy liggéey. Loolu moo jaaxal nit ñi, parce que ku nekk bëgg gars yi déglu la, nga naan Siteu gis naa ko fii wala Siteu def na lii, mais ñoom ñëpp kenn xamu si dara, dañuy wax rek waaw.
Mais ci wàllu poids bi, gisoon nañ mooy première face to face xaw naa jël poids, mais ñu gisaat bi dafa toj poids bi. Loolu pour lan la?
Liggéey rek pour mën a bëgg a def li mu bëgg a def lépp. Modou Lo koy moo dem jëlaat poids, yéen gis ngeen loolu waaw.
Da jëlaat poids?
Dafa yokkaat poids am kay, dafa jëlaat masse yi.
Te masse boobu mu jël arrangé?
Waaw, yow dañoo loolu moo ñu arrangé ñun. Siteu dafa aay si ponkal.
Kon li mu gën a dijj gën a baax.
Waaw, mais Lac de Guiers jaar na fi. Lac de Guiers a gënoon dijj Modou Lo fop. Waaw, wala Modou Lo yéen ni muy xeexee di jëne.
Ndoxtu bëre yi tamit duñ benn.
Ndoxtu bëre Lac de Guiers, Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen, Siteu leen dàq bëre. Billaay wallaay, Siteu leen dàq bëre. C'est que làmb moo doy waar rek, ñii di wax rek, mais ñi seetaan Siteu xam nañu Siteu mbër dàq ko bëre si làmb ji. Làmb ji laa la wax.
Mais fan yi gis nañ ñi nga xam te ñoom ñooy pronostiqué ci làmb, gis nañ ni ku ci wax Modou Lo moo ëpp doole, moo mën, dañ tarkindaay di leen woo, di leen saaga, di leen menacé, te kenn ku nekk am nga droit d'expression, am nga droit de liberté, mais loolu lan nga leen ci?
Non, man li nga xam ne man yëguma ko sax, yaa ma ko wax. Xam nga ne voilà, ñoom dañuy wax rek, loolu dara new, seen liggéey la ñuy def.
Wala nga jàpp ni préparé?
Non, ñun loolu dese, ñun loolu dérangé wuñu, parce que Siteu ñaata làmbam lañ ñu ko wax. Moom Lac de Guiers waxuñu ko fi amul doole, du Lac de Guiers du def ak moom 2 minutes. Fu fa lañ mujjee bëre 30 minutes. Waaw, kon yooyu garaawul, kon yooyu garaawul.
Gis nga Siteu fii mu ñëw nii moo fi andi boppam, kenn andiwu ko fi. Bi muy ñëw, gars yi ni doon wax motul mbërëg mu toll nii picc. Kon bu ñëwee ba bërëg roi des arènes, gàcce ngaalaama. Te gars yi caaxaanuñu, ñoom ñu ngi leen di xaar bu ñuy ñëw stade, ñu ngi leen di xaar. Waaw, maanaam ñun dinañ teel a ñëw dugg si stade bi, ñu ngi leen di xaar.
Siteu, combat bi leen la ci avantage mooy mystique bi. Yow mi ànd ak moom, nan nga koy déggee le fait que mystique bi si la gën a focus sax?
Gars yi dañoo bëri caaxaan. Gars yi nañ bàyyi seen waxu caaxaan yooyu ñuy nekk. Xam nga ni day pare làmbam bëreeg yow presque koo jàpp musique dañ naan prib dib nga daan ko ñibbi. Ki jàpp si musique prib dib lañ lay def ñu daan la nga ñibbi. Nañ bàyyi, dinañ la jàpp bëreeg yow 15 minutes wala ay 30 minutes. Waaye gars yi nañ bàyyi caaxaan gi.
Pour yow instant bi, yow mi ànd ak moom Abou Ndiassé, concentration bi ñuy wax moom la def ci mystique bi, yow gisoo loolu?
Gars yi dañ dem ba gëmatuñu Yàlla sax, parce que léegi ñoom pour ñoom mystique mooy daan mbër. Nit ñi léegi gëmatuñu Yàlla de.
Ah, nañ ko xam ci Modou.
Ba pare Ji tamit lan.
Modou mi ngi nii. Am.
Dàqal sëriñ tu bàyyi leen yow. Ñaata sëriñam yaa ngi dégg ñu nekk ci internet bi kebetu rek? Waaw, ñaata sëriñam nga dégg ñu nekk ci internet bi kebetu? Mais ñoom ñooñu du ñu dërëm, maanaam Yàlla moo yor ndam. Sëriñ yooyu du ñu ñebe, Yàlla moo yor ndam. Nañ bàyyi yooyu. Xanaa du ñoo ko andi contre Modou Lo, contre Balla Gaye, Balla Gaye daan ko.
Est-ce que ñoom Masila ay ñoom
Non, man ci dugal ma si la tudduma tur, waxuma kenn.
Ñoom sëñ Cissé, est-ce que ñoo
Sëriñam yi si nekk di wut buzz di lii, nañ bàyyi yooyu. Gis nga làmb, liggéey moo koy maye ak gëm Yàlla ak tëggal sa bopp. Sëriñ yi dañuy dëgg la, ñaan am na nag, mais ñu si bëri dañuy xànju rek. Waaye ñoo dàq sëriñam bu ñu ñaanalul dinañ nekk si internet bi kon di wax.
Ay xaritu ko ay wëllale.
Mais ñu ngi leen xaar fii moom, ku fi rongal ngaatu. Xam nga ñoom ay bukki lañ. Xaaral, ku fi ronganaatu moom, xam nga ne sa bakkan si xottu gerte, dawuñ ci dara.
Mais Abou Ndiassé, bala ñuy tàggoo bu dul tàqalikoo, xam Abou Ndiassé ndeysaan mu nekk koo xam te ne macha Allah, Siteu nga ko xamee Mama Lamine, mais coow li bari na. Que da ngeen a écarté Mama Lamine, loolu lan lañ ci mën a wax à travers Kewel Info pour ñi nga xam te ne ñoom ñooy lam-laamee? Da ngeen a écarté Mama Lamine.
Non, ñun écarté wuñ kenn, ñun famille lañ. Loolu bëgguma sax di ñun famille lañ, nañ bàyyi loolu. Écarté wuñu kenn, xam nga. Non, gars yi moom, xam nga, ñëpp ñu ngi waajandoo di xàccandoo di dóorandoo, xam nga.
Mama par rapport Mama bi daan gis ak Abou Ndiassé.
Non, man nag loolu mënu ma si wax quoi, xam nga la moo tax, parce que affaire média dafa doy waar. Mais xaajalewuñu kenn, dàquñu kenn, puusuñu kenn, te gisooñu suñu ànd bi démb la, xam nga. Kon ku si xaw ma sax nu ma ko mën a am na du bëgguma si wax, muy Mama mi ak Siteu wala keneen ak keneen, du ma si wax, xam nga du ma si wax. Non, maama amul dara lu ma koy wax. Moom bu ma soxlaa dina ma woo, man bu ma ko soxlaa dinaa ko woo. Kon moom amul dara li ma koy wax. Moom nit la, xam na ñu ay nit lañ, xam nañ ku si nekk. Waaw, mais yàgg na kay, yàgg na kay, waaw, billaahi. Waaw, mais loolu la Yàlla def. Waaw, mais ñun famille lañ. Serif tamit maa ngi koy ñaanal borom bi defal ko jàmm. Kooku leneen la, kooku mooy loolu, góor Yàlla la. Serif nitu àjjana la. Te li ko dal nii maanaam du jikkoom, du lu mu def, lu mu ndogal bu ko dal la ci ay, xam nga. Waaw, te maanaam war na gën a mën a rafet parce que ñëpp famille lañ. Dëgg la nag, ñàkk dafa metti muy doom, mais tamit Serif moom jëlul intention pour def loolu. Waaw, ndogal la, xam nga. Waaw, ndogal moo ko dal, ñu koy ñaanal Yàlla tegul ko ndogal bi, parce que loolu moo ñu gënal fuuf, xam nga, loolu moo ñu gënal fuuf. Jëlu intention pour def lu ñaaw, parce que yaakaar naa ku yor sa ñaari soxna, nekk responsable, yor sa yaay ba, xam nga, yor seen yaay ba ni ko fi Yàlla jëlee, kooku du def lu bon wala lu ñaaw. Nattu nag du wees ala kulli aali. Bu la war dala waree dal sa àddina, Yàlla dala koy teg, muy mu yéex muy mu gaaw. Li ko dal mënoon na ma dal, mën na dal keneen, te bu boobaa dañuy dem rek xam ne Yàlla moo ñu ko teg, ñu dem sante moom ku gëm Yàlla la, waaw.
Fi may jeexale ak yow muy da ngeen am relation ak ki xam te ne moom mooy Papis Xarañ Lo.
Ay waay, man yooyu nag moom.
Coow loolu dégg nga ko tamit, gis nañu Papis moo doomu Modou Lo xaritam la. Gis nañ ni combat bi ba tey indi ko coow li bari que ni Papis xaritu Siteu la, te dégg nañ mu def ay témoignages ci ki nga xam te ne moom mooy Siteu, wax ko ne xaritam la. Vidéo boobu ñëpp gis nañ ko. Mais tey seen relation ak Papis, ñu neen yéen a ko empêché.
Non, gars yi dañuy yàq di wax rek. Gis nga diggante nag Papis ak Modou Lo, même maa ngi gis ay nit di si génn di wax, ku si wax wax si lu rafet, parce que ñoom ñoo far, xam nga. Man nag loolu mënu ma si wax, parce que diggante Papis ak Siteu man mënu ma si wax, diggante Papis ak Modou Lo mënu ma si wax loolu lu rafet. Du ma si wax luñ may xeebee wala ma wax si lu ñaaw. Mais en tout cas ay xaritu Papis wala Modou Lo ñi ciy génn doon nañ ci wax lu rafet, parce que yaakaar naa ni dara amul seen diggante. Waaw, yaakaar naa ni non, Modou Lo moom ñun mayuñu ko dërëm, bu mu ñu may dërëm. Waaw, parce que ñoom loolu la ñu woote. Waaw, ñoom dañuy affiché kaboy dawal indo. Ñun nag instant bi affiché wuñu aboy dawal ko ba ñu si dara. Ba du jeex, du jeex, billaahi du jeex, wóor na Yàlla, te làmb la day jeex, mais nag dañ koy làmb ñun. Gars yi naan Siteu lii, Siteu nii la mës a signature. Darkindaa yemal, Siteu nii la mës a signature. Waaw, Siteu nii la mës a signature, ku ko xam-xam ne signature am nii lay mel.
Siteu nag musul signature.
Man Siteu yi premier signature am na nga mës a gis mu dépassé Siteu kay, yow yaa koy cuuj. Déggoo leen Lamine Samba keroog dafa am lu dafa wax lu am solo, dafa ne li doon nelaw yeewu na, te pourtant dañ koy yee nag yàqaat foofu. Mais bu ñuy jokkalante foofu mënoon nañ leen mayaat tuuti rek, parce que boobu li gars yi bëggoon dégg wala li gars yi bëggoon gis mu ngi doon ñëw foofu. Mais après gars yi dañ ko dagg foofu, parce que Modou Lo dafa ne ko maa la gën a xotteeku, kii ne ko maa la gën a yàqu. Waaw, te Modou Lo moom leb na booy bi loo xam ne maanaam tànk boobu maa ngi dégg gars yi, loolu Siteu yëgu ko sax, bàyyiwu ko sax xel. Mais bu ko dóoroon ni mu ko war a dóoree, bu booy bi tourné mu xam ne booy bee ko gën a kanna su fop. Du dërëm, bàyyi loolu waaye. Non, non, mais yow li ma jaaxal, ki ngay dóor tànk sax moom yëgul ni sax dóor nga ko tànk. Nit kay boo koy dóor tànk da nga koy dóor tànk bu baax mu yëg ko.
Est-ce que nekkul complexe bi ñuy wax Modou da kee Siteu da ko?
Modou moom mooy complexe bi, ndax nit boo koy tooñ, doo ko tooñ ay cof, da nga koy dóor ba nit ñi xam ne dóor nga ko tànk. Bu ko tourné, bu ko fa fekkee.
Tànk boobu métti na la.
Non, parce que métti wu ma, métti na ma, parce que maanaam li ñuy waaye loolu du dara, yeneen dina am. Mais moom bu fekkee li muy def dëgg la, moom Modou Lo bu koy na ko dóor ba gars yi xam ne moom dóor na ko. Modou moom bu fekkee li muy def ñeme na ko laala, na ko dóor ba Siteu yëg ko sax.
Bu ma xool gisoon nañ ci ba ma.
Waaw, bu ma Déggoo, na dóor Siteu dóor bi mu war a dóor Siteu mu xool.
li nga gars yi waxoon.
Na ko dóor, xam nga loolu. Billaahi wal kitaab, Siteu yëgul ni sax Modou Lo dóor na ko tànk. Déggoo, Siteu xoola yëgul ni sax Modou Lo dóor na ko tànk, maanaam dóoru ko li tax ñu naan dóor.
Gisee image boobu?
Fan? Non, ci TikTok bi laa gis gars yi di dagg di dugal, damay ree rek. Mais yow ki ngay dóor tànk te bu génnee taxaw fii ba suba doo génn, da nga koy xaar ba mu dem. Waaye bàyyi ma waaye nga naan non jàmm.
Modou ku ko attaqué mu attaqué.
Waaye Modou bu dee jàmbaara daal des na beneen signature, na kàjji Siteu ba ñu xam ne kàjju na ko mu xool moom.
Abou Ndiassé, yow est-ce que nekkul ni booy da ngaa wut booy ba sonn amoo foo jaar?
Non, du loolu, utuma leen sax, mais xam nga làmb ji ñoom mën nañ ko gën a rafet, mais ñoom ñu ngi dem ñuy jéem a tooñ, ñoo leen dàq tooñ fop.
Waaw, tooñ fu mu am?
Tooñ ah, moom nee na day Ah, loolu kaf la di kalaat di jéem a ut bës, di nga am bës bii di ñëw, kalal nga xool, di nga am bës bu dul fay.
Kaf loolu ay kaf. Day kaf. Modou xam ñëpp xam nañ.
Billaay bii di ñëw bul kal ko rek ñun ba ñu gis ko, waxuma sax Siteu gis ko de, yow kal ko rek ba ñu gis la yow.
Yow kal bi tax mu métti.
Waaye parce que dañu métti te heureusement kalu ko sax kalu góor Yàlla, parce que kalu góor Yàlla nit boo koy tooñ da nga koy won ne maa lay tooñ, mais tooñ boo xam ne yow ki ngay.
Dafa civilisé ci tooñ.
Waaye non, loolu nag du tooñu dara, yow ki ngay kal sax yëgul ni sax yow kooku kal nga ko, sa kalu ragal yooyu. Waaye moom waaye war na tooñ Siteu ba Siteu yëg ko mu xool. Te moom liñ ko bëggoon laalal laalal nañ ko ko, xanaa gars yi bu dagguñu yeneen.
Ko laal.
Waaw, del xool ci image yi.
Waaye bàyyi ma nag abu déedéet, abu nag déedéet.
Mais bu ma wax
nangu rek abu da ngay lan ngeen laalal moom.
Del liñ ko bëggoon laalal moom it laalal nañ ko ko, nañ bàyyi wax ji.
Moo lan ngeen ko laal?
Boo gisee boo dama si TikTok bi.
Fii gis ñu benn image. Ana image?
Ñetti morceau yi ñu ko lonko.
Ñetti morceau ngeen ko
nii di ñàkk di lii, booy bi bàyyi ko si ginnaaw dire na ko dërëm doo ñebe.
Image yooyu.
Tiim ko woon ko ni hé bàyyiwuma la sax xel.
Abou Ndiassé loolu ban
Ku dul yow sax bàyyiwuma ko xel, te xam nga kañ lay xam loolu? Le 24 incha Allah.
Image la.
Mu ngi ci internet bi.
Génne image bi.
Waaye Fatma Dia wax nga bëgg rek.
Abu ani image bi.
En tout cas daal kal boobu moom du kalu dara, ndax nit boo koy kal da nga koy kal sax mu yëg ko, nga def ko nii sax kal ko ni, mais nii kalu ragal yooyu. Nit boo koy tooñ da nga koy tooñ mu gis ko. Fatma Dia bu ma wax loo waaye bàyyi ma dem waaye.
Mais abu kal bi métti.
Non, xaw na moom métti rek parce que kal bi dëggul. Ah alma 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 ñun TikTok bi nañuy gis lépp, xam nga da ngay laaj.
Uy ko anamu Xalil Xalil, ani image bi nga ne, ani image bi? Won ko Xalil, won ko Xalil. Est-ce que Modou laal kii na ko? Yëg na ko?
Waaye Siteu ah yëgu ko léegi nag, Siteu yëgul fële.
Est-ce que Modou yëg na ko?
Waaw, léegi sa Siteu yëg na boobu, waaye ba leen ñu waaye.
Mbokki internet yi ñu doon suivre sur Kewel Info, ama tarkindaa yi il faut que ma tooñ leen.
Il faut que moom balak leen tooj leen, mais lépp nag wax dëgg Yàlla ci kaf la, ndax Abou Ndiassé mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax, nit koo xamante ni ndeysaan wax lu baax rek la ko gars yi xamee, du déraper, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon li may wax rek bokk internautes yi, ndax bu lépp jàllee ñun ñëpp ñoo far, muy ci Siteu, muy ci Modou, xam nga ñoom accompagnant yi, ñoom seen xarit yi, ñun ñëpp ñoo far, ndax dañuy foo, dañuy kaf, dañuy ree. Après nag lay nekk ca géew ba nag, que le meilleur gagne. Mais en tout cas maa ngi koy ziarat bu wér, Abou Ndiassé sama laqal. Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, di wax comme noonu rek gars yi. Nga ne gisoo ko yow, gisoo ko te bii di ñëw comme dañuy kale rek, bii di ñëw na ko kal rek ñun gis ko. Non, ñoom nañu waaj rek xam ne dernière signature la bii di ñëw. Waaw, day ñëw rek comme noonu rek ni ñu ñëwee woon rek.
Ay àll.
Waaw, yow déggoo sëq sànni, yéen lan ngeen bëgg ñoom ñoo.
La ko waxee kon.
Non, yéen a ko déggul. Yéen xanaa seetaanoon signature bi, te signature bi fi ñu yee gaynde gi lañ ko daggee. Déggoo Lamine Samba nee na li doon nelaw yee nañ ko, wala déggoo ko? Waaye Siteu mu ngi si tinel yi rek.
Tarkinda.
Mu ngi ne rek toog si gars yi. Mu ngi ne toog si gars yi si boobu.
Na ko waar waa si.
Waaw, noonu la demee nag. Siteu dawul dara.
Léegi rendez-vous kon après dinañ fi.
Waaw, bu ragal dara. Waaw, ñun nañ ko def plein air nag.
Moo la dàqal. Ah, seen sëriñ bi plein.
Ñëpp ñëw seetaan. Non, non, nañ ko def akapes, ñëpp ñëw seetaan.
Siteu du ñëw loolu la ñuy bañ.
Waaw, yow da ngaa neex waaye génn si yooyu.
Lan ngay wax gars yi ñi nga xam te ni ñoom ñoo tëgg combat bi, Mansour Ba?
Waaw, di leen wax ñoom dañ ñu fay xaalis pour ñu jaay combat bi signature. Nit ñaa ngi taxaw nag, lu nekk ñu wax ko. Dañ génnee Modou Lo si plein air bi, Siteu génn si plein air bi. Waaw, ñu def affaire noble, affaire bi neex, xam nga. Ñuy jaar ne bëlu Modou Lo jaar ne bëlu leen, lépp ñu def ko ci respect. Waaw, parce que ñoom waaw ñoo far. Waaw, bu jeexee jeex na, bu jeexul tamit jeex na. Waaw, tamit du jeex de, dawuñ ci dara.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.